Jërë ngeen jëf mbokk yi, Baye Fall baa ngi siyaare Badou Mbaye. Mbokk yi seetaan Sen Lutte TV, gars yi ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax, ñu ngi am contentement bu baax a baax a baax. Wéy leen ngeen di abonné fi nga xam ne moom mooy ci Sen Lutte TV, ndax lépp loo xam ne nii information la, fii lay xewee gars yi, fii lay leeree. Mbokk yi nag, tey dañoo xëy ak information bu rëy ci wàllu làmb. Dañoo xëy ak information boo xam ne nii, gars yi nag, njiitalu Ndiaye production moo ko jaar, muy Alaaji Fallou Ndiaye, moo xëy ak combat bu rëy, combat bu am solo bu dox ci diggante Diop 2 borom soow mi ak Tafa Mbër. Gars yi, Diop 2 ak Tafa Mbër taxaw na, Fallou Ndiaye moo ko taxawal, muy combat nag bu rëy di combat bu doy waar. Waaye nag mbokk yi nag, dañ koy jàpp nag ci mois de juillet, amagul date, waaye ci mois de juillet lañ koy def. Diop 2 ak ki nga xam ne nii moom mooy Tafa Mbër taxaw na, Fallou Ndiaye moo ko taxawal. Waaye mbokk yi nag, dafa am ñaari mbër yoo xam ne ñoo leen mujjee boole, muy Mor Kankam ak Siteu bu Ngor. Mbokk yi, xam ngeen ni Mor Kankam nag moo mujjee daan Diop 2, Mor Kankam moo mujjee daan ki nga xam ne moom mooy Tafa Mbër. Siteu bu Ngor, Diop 2 moo ko mujjee daan. Siteu bu Ngor, Tafa Mbër moo ko mujjee daan. Kon combat bu moo leen boole nag, muy combat nag bu am solo, di combat bu rëy. Mor Kankam wala boog Diop 2 ak Tafa Mbër taxaw na, Fallou Ndiaye moo ko taxawal. Gis ngeen démb ki nga xam ne moom mooy ménagère u Tafa Mbër muy Assisé, gis ngeen ménagère u Diop 2 muy Matar Ndiaye ci bureau ki nga xam ne moom mooy Fallou Ndiaye. Combat bi daal, li ma la mën a wax daal mooy taxaw na. Mbokk yi seetaan Sen Lutte TV, combat bi taxaw na. Gars yi, woy leen ngeen di abonné, lépp fii lay xewee ci Sen Lutte TV. Léegi lépp loo xam ne nii information la buy xew ci làmb, fii lay génnee ci Sen Lutte TV. Kon nag gars yi, woy leen ngeen di abonné ci Sen Lutte TV. Diop 2 borom soow mi ak Tafa Mbër, doo combat bu rëy. Diop 2 Tafa Mbër, mën nañ ci xaar lépp, ndax ñaari njool lañu, ñaari xale yoo xam ne nii dañoo bëgg làmb. Ki nga xam ne nag moom mooy Tafa Mbër, moom moo jiitu ci làmb ki nga xam moom mooy Diop 2, waaye Diop 2 yegsi na, muy combat bu rëy. Mooy Tafa Mbër. Tafa Mbër, yaa ngi jëm ci combat bu am solo. Tafa Mbër, yaa ngi jëm ci combat boo xam ne nii waruloo ko perte. Tafa Mbër, yaa ngi jëm ci combat boo xam ne nii daf lay indiwaat ci wàllu làmb. Et Tafa Mbër, pour man combat bi moo ëpp importance sa carrière. Et combat bi moo gën a rëy. Combat bi nag, li koy gagné, et communication bi am na ci solo, waaye li ci ëpp solo nag mooy liggéey. Combat bi, liggéey am doole bu wër mooy gagné combat bi nga xam ne moom nga jëm, ndax combat bi nag waruloo ko perte. Et boo xoolee ki nga xam ni moom mooy Ada Fass, dafa jaar ci yow dem, waroon nangu nag Diop 2 jaar ci yow dem. Kon combat la bu am importance sa carrière. Et gëw ma ni nag am na favori. Man ci man combat bi amul favori, waaye Diop 2 yow it da nga dugg ci benn catégorie boo xam ne nii amagoo ci ndam. Bëri nga ci ak Mor Kankam ñàkk et par décision arbitre, te yaa ngi ciy bëri keneen muy Tafa Mbër. Coow li bari na, mambali bari na, waaye combat la boo xam ne waruloo ko perte yow it. Combat la bu am solo sa carrière, combat la boo xam ne da nga ci war a yokku maas, liggéey ci liggéey bu am solo ci combat bi. Loolu rek la waa Yëmbal di xaar ci yow. Combat bi fokk nga liggéey ci liggéey bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax adversaire bu mel ni Tafa Mbër, doole moo koy gagné. Doole li nga indi contre Mor Kankam foog nga yokk ci soo bëggee daan Tafa Mbër. Waaye Tafa Mbër yow li nga indi contre Siteu bu Ngor doyul de. Li nga indi contre Siteu bu Ngor, soo ko indee contre Diop 2 am lu metti.